إلى الإيمان والإسلام به وباللسان ذي الإمام. تسليم ما للبر من مناقب وأتمانه من العجائب. طيب فيه الفصحاء البلغاء والكل منهم كله ما بلغا. تبيعه في ليلة الإسراء المرسلون مع الأنبياء. تبا لمن أنكر كون المنتقى محمد خير البرايا.
Waa asalaamaaleykum waa Mouwahiboou TV. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant Serigne Touba bu baax, sant Serigne Mountakha, sant xalif général Kulli Baye Fall. Ñu ngi siyaar ñëpp, di sàkku ñaan ci mbokku taalibe yëpp, ci xalif généraux yëpp. Tey nag ñu ngi ci 10e jour safar, 10e jour safar, ñëw fii tey ci ñaari tali, usine ñaari tali, ci koñu xeer, ci seen 10e jour safar. Ñu ngi ñëw di teewlu, di xool safar gi nan la ko murit yi war a dundee, nan la ñuy toll ci safar ci 10e jour safar yi. Bismillah. Waaw, ba tey sunu mbokk internetu Mouwahiboou TV, ba tey ñu ngi ci safar gi. Waaw, ñu nekk koo xamante ne nii maanaam dama naan mooy jëwriñ ju mag ji ci safar gi, ndax ba ko gars yi dooree ba léegi ca la ñu for, moom moo sumb lépp, moo ci def lépp. Lépp loo ci gis nii ci baas, ci wàllu sonorisation, ci wàllu cin yeeg yëpp, maanaam ay mbiram la, moom moo ko moom. Te chaque année da koy jël jébbal ko Serigne Touba, te du ci laaj benn dërëm. Ñu koy laaj nag lan la ko Serigne Touba def ak ban xër la am ci Serigne Touba ba léppam mu jël ko di ko jébbal Serigne Touba. Te yamul foofu, dégg nañ ci ay wax ñu naan boo ko fekkee ni mu mel nii noonu la mel Touba, ndax boo ko fekkee ci kër ëttu Serigne Moustapha Xasaayit tamit nii la fa nekkee, mooy rangale mbana yi, mooy def lépp, ñibbisiwaat. Ñu koy laaj lan la ko Serigne Touba defal. Sëñ Cheikh, ginnaaw bu ñu la nuyoo.
Waaw, jërë ngeen jëf. Ñu ngi leen di ziar bu baax, mbokk taalibe yi, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla guddal seenu fan, Yàlla nuy yàgg fekke ci barke yonent bi. Jërë ngeen jëf. Ñuy wax nag ni jarta guddal, ndax ngeen baal ma, ndax li ñuy def nii bëgg ci am ngërëmal Serigne Touba dong moo tax ñu di ko def, ndax moom moo ne dimbale leen ma, lott naa ci safar gi, damaa bëgg ñëpp ñëw dimbale ma ci ginaar ba ci gëléem. Kon tey bu ñu defee safar gu mel nii ci koñ bi ren di cinquième édition, cinquième édition wu safar gi, wax dëgg Yàlla ñu ko daan def ban koy njëkk a tàmbale, ñu ngi ko tàmbalee sama place, ñu def ko jënd ay mburu def ak beurre servi ko nit ñi. Ñu dikk fii, yow mii nga xam ne yaa may poser question, ñu koy wax Serigne Fallou, ñu def fii safar gi, nga organiser ko fii ci koñ bi. Bi ñu koy njëkk a def, yow yaa dem jënd 2 kilo yàpp. Sunu jigéen Bintu dem génne ndawal li mu dese woon ca frigoom ci tabaski ji, ñu daal di boole lépp togg ko, def ko mbaxal, jox ko jaamu Yàlla yi. Tey nag bu nu demee tey ba ci yeewi nag, dañ koy sante Yàlla, sante ko yonent bi, gërëme ko Serigne Touba. Ñu di ko def boobu ba léegi nag ñu ci gis yokkute, ndax mbirum Serigne Touba moo mel noonu, amul tànk ginnaaw, tànk kanam dong la am. Yàlla defit nag muy safaru koñ bi, ñu dem ba ñëpp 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 ñëw, nekkatul safaru ma Sàmba, nekkatul safaru ma Demba, waaye safaru ñëpp la. Ku ne di génn ñaxam, ku nekk di génn xéwalam ñëw di ko ci def. Waa bitim réew ñëpp, ku nekk di yëkkati seen wërsëg di ko ci def. Kon donc ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Lii moo tax ñuy def safar gi, mooy jàppale Serigne Touba, dimbale Serigne Touba ci safaram gi nga xam ni moom la ñu sas ñun taalibe yi, naan nañ ko ci jàppale. Moo tax ñu tàmbalee ko fii balaa ñuy dem Touba, ndax liggéey bi yemul fii. Buñ fi jógee noonu la ñuy dem ak moom ba Touba. Lépp loo xam ne war nañu foofu, incha allahu ñu dañ ko daan def, te ren lañ koy gën a mën a yokk di ko def ci barke yonent bi. Waaw, di gërëm nag mbooloo mi nga xam ni ñoom laa àndal di liggéey liggéey bi, ñoom laa àndal di liggéey liggéey bi, muy waa koñ bi, lu ko dalee ci mag ba ci ndaw, fàttewuñu kenn. Ñi ngi gërëm ñëpp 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 ñëpp, di wax ne lii tànki kanam dong la am, waaye amul tànki ginnaaw. Li tax mu am tànki kanam la te amul tànki ginnaaw, suñu gëm-gëm la, parce que li ñu nekk dafa dëggu. Ndax booy lebalal rek, lebalal nitu Yàlla, te Serigne Touba ku ko xam ku ne xam ne nitu Yàlla la, ndax ku ñuy tuddee Xaadim Rasul, tur boobu nekkatul turu caaxaan. Waaw.
Ci gëm-gëm boobu nga wax, dañ la ciy fekk si. Maanaam tey ñëpp gis nañ Maanaam jiite mbooloo nu mel. Tey yaa ngi wax sa biir wax nga ne xaal nga njëkkee ak i mburu. Tey Serigne Touba dem ba yeewal la yëkk. Te xamuñu ëllëg fan lañ jëm. Maanaam lan nga dundee loolu noonu, maanaam yokkute googu noonu nga xamante ne nii yow amaana yaa ngi koy gis ci li nga xamante ne ni moom la la Serigne Touba defal. Parce que tey lii nii tey ma wax leen ko, fàttaliwaat ko mbokku taalibe yi, maanaam baas yi ngay gis nii yëpp, siège yi nit ñi toog, sonorisation bi, mbanay lépp moom moo ko moom. Moom moo ko moom, entreprise am la, Guèye Frère. Maanaam yow képp kuy defal Serigne Touba da nga ciy jël di ci tabbal sa ñaq te xaaroo ci dara. Maanaam yow ban pay ngay xaar bu jugee ci Serigne Touba?
Waaw, ndax xam nga pay gënul foor ba jële ci ba jóge ci Yàlla ak yonent bi. Te naa wax sama biir wax, nee naa la ni kuy lebal, lebalal nitu Yàlla. Ndax ci tam baas yeeg siège yëpp, waa wax dëgg Yàlla, macha Allah, bu ñu ko defee ci kër Serigne Touba war na. Ndax balaa nu koy def fii Ndakaaru, Touba la nu ko njëkk a gàddu dem yóbbu ko fa. Yóbbu ko fa boo xam ne ñoo paasal suñu bopp, ñoo defal suñu bopp lépp, dem yóbbu ko Touba, teg ko ci ay kër, nit ñi dallu ci. Wax dëgg Yàlla, xëy na sax loolu ci kàttanu suñu borom moo indi yokkute gi. Te it nag ñu koy gën di mën, parce que dañ koy def te amuñu ci benn regret, amuñu ci benn regret lu dul di ñaan Yàlla, Yàlla duñu gën di yokk kàttanal, di ñu dooleel, dooleel bépp mbooloo mu jullit. Ndax ñi fi def seen ñaq sax dafa bari. Waaw, yemul rek ci lii, am na ñu ci bari. Képp ku ci yëkkati dërëm sax wala nga yëkkati si tuur sa ñaq rek def ko ci mbir mi rek, wax dëgg Yàlla ñu ngi lay ñaanal nga yokk. Kon Yàlla mi am fay, Yàlla ñu Yàlla fay ngën gi fay ci barke yonent bi.
Waaw, kon mbokku internet yi, foofu la ñuy yem ak yéen. Dañuy xuus ndax ku ne murit ne café, ku ne safar ne café. Bañ na ko ba tubaab bi dañ koy wax, nee nañ mooy boisson bi nga xamante ne nii Sénégal moom lañ gën a favoriser, te Serigne Bamba ko fi def. Kon dañ naan nii dox ndànk dem ci café ga, fekk fa jëwriñu café yi, waxtaan ak ñoom, pare door a dellu ci waañ bi. Comme niñ leen ko waxee woon, dem nañ ci baas ba waxtaan ak kilifa yi. Tey nag dañuy ñëwaat, balaa ñoo dem ca waañ ma dañuy jaar ci café gi, ndax ñëpp xam nañ li maanaam Baye Fall ak café. Te jëwriñu café gi mu ngi nii, ñu koy woowee Adama Camara. Adama, ñu ngi lay ziar, di la nuyu bu baax a baax a baax.
Ñu ngi leen dolli ziar, ñu ngi leen dolli nuyu ñëpp. Waaw, di nuyu waa Mawahibou TV, leen wax dal leen ak jàmm quoi, waaw.
Waaw, tey Adama, maanaam bu ñu gisee yëg-yëg gi nga am ci booy def safar, tey yéen a ngi seen sixième édition, xaw ma cinquième édition, mu tombeek 10e jour safar, ñu lay laaj loolu. Ak tamit ñu ngi la ciy posé wàlla question di la laaj lan moo tax ngeen di taamu tout le temps seeni safar di doon àjjuma?
Waaw, question boobu Galas, dañ ciy sawar a tontu quoi, ndax safar gi mbégte la, mbégte kese la, dara yi safaan nekku ci, lépp mbégte la. Moo tax buñ koy def dañ ciy ànd ak sawarte bu baax ak kontante, ba dañuy jël suñuy alal, jël suñuy lépp, ba duñ deseeti dara, daf ko safar pour mu rek ab réussir quoi. Bii mooy suñu sixième édition, mën naa wax ba ñuy commencé safar gi, dëxin ak mbaxal la ñuy tàmbalee ak benn baraada café. Ba tey sixième ñu ngi rey ay ñaari nag, baas bi toll na ni yaa ma gën a xam. Waaw, loolu sant Yàlla la rek ak mbirum Sëriñ Bamba, loolu kese la woon quoi.
Maanaam man kon tey su ma bëggee wax, su ma bañee juum, dama naan daray caaxaan nekku ci moo waral mu avancé nii. Ndax bu nekkoon ne ay caaxaan la, yaakaar naa doo leen yegg ci nag seen 2 kilo yàpp yooyu ngeen di yem. Kon maanaam Serigne Touba wuy na leen ci yéene bi ngeen amoon ci moom, ba tey ngeen koy tàntal.
Loolu dëgg la. Tamit di si gërëm bu baax waa koñ bi, parce que mbooloo mooy doole quoi. Te tey jii nii waa koñ bi war nañ carrément mbooloo mooy doole, ndax ñu ngi siy jàpp. Ñun ay xale yu ndaw kese lañu, mais am nañ ñoo xam ne ñu ngi suñu ginnaaw, ñu ngi suñu ginnaaw, ñu ngi ñuy jàppale boobu ba léegi. Ay magum jëmm ñoo xam ne mag nañu sax ay papa, te jamono ji ay morom la ñuy doon instant bi nii safar gi nii, ndax ñu ñëpp ay doon benn. Waaw, dem nañ ba safar bi sax nekkatu sax koñu xeer kese. Am na ñoo xam ñu ngi jógee ba ajak jag di ñëw, ku si mel ne ay ñoom Lamine Kalo, ay ñoom Abdou Sarr, ay ñoom Abdou Khafour, ñoom ñëpp, ñoom Cheikh, ñoom Petit, gars yëpp dañuy ñëw jàpp affaire te dëkkuñu si koñ bi. Léegi nekkatul affaire de koñu xeer wala affaire de dara, affaire de Serigne Bamba la, ndax Serigne Bamba moo ñu boole ñun ñëpp, moo tax tey mu demee nii. Di si gërëm nag gars yi nekk extérieur yëpp, di teg nuyoo bi nag si mbay soppi mu jàllale nuyoo bi yëpp. Waaw, safar gi loolu noonu la sasoo quoi. Waaw, lépp loolu la.
Waaw, maanaam daal kon daal yow bu ñu bëggee wax, dañ naan safar gi léegi yamatul fii, ndax mbiru Serigne Touba la, comme ni mu ko waxee rek. Maanaam ku ma lebal guddi, ku ma lebal ker ma fay la guddi. Tey yaakaar naa Serigne Touba fay na leen. Kon tey dama lay laaj dernière question bi: ban bés nga gën a am lu la neex ci Serigne Touba?
Non, bés bu ma gën a am, bés bu ma gën a neex Serigne Touba, dama naan bés yëpp la. Parce que Serigne Bamba chaque jour saa bu ñu jotee rek, bu ñu xëyee rek, bànneex la ñuy am si moom quoi, ak contentement. Ba suñu safar gi bu ñëwee, ñun ñëpp lañ ciy sawar, mooy contentement bi. Dañuy yàqamti mu ñëw chaque jour, dañuy yàqamti mu ñëw. Te sànq laaj nga ma benn question boo xam ne dafa ma xaw a échappé tuuti, mooy lan moo tax ñu tàmm suñu safar gi chaque àjjuma. Dañoo bëgg safar gi bu mu yem si koñ bi kese, ñu koy jox ñëpp. Nga xam ne gars yi julee ajuma ba pare, ñëpp jubal si koñ bi, ñu tegal leen ñu xewalu lekk ba suur, ñu jox leen ñu naan, ñu ñaanal ñu. Loolu lañ si jublu, ndax Serigne Bamba dafa ne safar dañuy berneel gars yi. Looloo waral ñuy berneel nit ñi. Bu doon affaire de koñ kese la, dañuy baare suñu koñ, ñu ne waa koñ kese la, mais dañ ko def pour ñëpp. Waaw, di si woo, di si gërëm nag ay ñoom Cheikh Gueye, ñoom Bachiri Gueye, ñoom Fodé Camara, booy yëpp yëpp ay jàpp si mafia bi, muy Galas ak Idrissa ak gars yi yëpp, mafia bu ndaw beeg ñëpp, waa mafia baas beeg ñoom Mbaye Kecax, ñoom Buur Géwél, gars yi yëpp dañ say jàpp bu baax a baax a baax, ak meeru koñ yeeg ñëpp. Waaw, ñu leen siy gërëm bu baax a baax. Grand Pape ne taxaw ne si ginnaaw. Après moom boo leen demee ñoom ngañ, waaw, ñoom dinañ gën a yaatal affaire yi. Dañoo mënee to wax nag, mu ne ñu wax jëf lañ gën a mën a ay wax. Waaw, ñu ngi jégal nag bu dee kàddu yi nag am na lenn lu si dëng-dëng, ñu xam ne du ñun, su ñun la. Mais bu dee lépp lu baax la nag, ñu xam ne Yàlla suñu borom la. Waaw, du ay Issa booy yooyu yëpp ñu ngi leen di siyaare, xam nga. Waaw, di leen wax nag ngeen gën a jàpp ci liggéey bi, waaw.
Kon maanaam waa Mouwahiboou TV, ni ñu ko doon waxee rek, mbiri Serigne Touba moo demee nii. Parce que ñi commencé woon ci 2 kilo yàpp def ko mbaxal, tey Serigne Touba yeewal leen fii ay yëkk. Kon ëllëg xamuñu lan mooy am. Nañu boolewaat xol yi te xam ne Serigne Touba deful ngir moom kase, deful ngir kenn kase, dafa def ngir Yàlla ak yonent bi ak képp kuy murit, képp kuy doomu aadama. Kon nañu tàppe xol yi, ñun ñëpp ñu gën a booloo liggéey te diine tax, liggéey te Serigne Touba tax. Waaw, parce que lii nii maanaam ku ko gis rek war na laa yokk Pastef, parce que tey ki daan def 2 kilo yàpp, tey moo ngi ci 10 mbana, xaw ma 8 mbana. Maanaam sant Serigne Touba la rek, te daray caaxaan nekku ci. Lépp loo leen di def, maanaam topp ndigal yi, bàyyi tere yi, ak li nga xamante ne nii soxna yi nga xamante ne nii dañuy dem ba Touba, maanaam war a nekk ci liggéey bi comme ni ngeen di def nii, comme ni soxna yi def, ñu dem ba Touba, ñii di maykabu, ñii di sinabu, ñii di luy loolu, lan nga leen, ban message nga leen war a lancer?
Waaw, surtout loolu tamit, surtout loolu, surtout loolu. Dañuy wax tamit soxna yi ñu dimbali rek ngir jëm Serigne Touba. Màggal demuñu fa pour affaire de Mumbaay wala Rambaay wala sañse, dañuy dem bégalal Serigne Touba, looloo ko tax a jug. Kon nag gars yi dem def ay laxasaayu, jigéen yi def seen kaala, dem si jumaa yi, siyaare, ñaan Yàlla jàmm Sénégal, surtout loolu si barke Seydina Mohamed, barke Serigne Touba. Di wax tamit safar gi, comme lu ngay waxee galas, safar gi nekkatul rek affaire de mouride, parce que man mii da wax ak yow, sama seex, seex bu jigéen la te Tijaan la, te ñu ngi fee toog ñoom ñëpp.
Mooy jëwriñu.
Moom mooy jëriñ cuisine, moom ak Mariama Gueye, ñoom ñaar. Tijaan ak murit amatul. Safar gi léegi Serigne Bamba da kaa yaatal, léegi ñëpp a ci nekk.
Waaw, tamit ci safar googu maa ngi jéego, dama la ci dog. Adama, ñun ba ñuy nekk tout tànk dañ doon dégg safar rek, weeru safar, dugg nañ weeru safar, màggal rek lañ xamoon. Waaye tey dafa mel ni ci sama njàngat, dafa mel ni tey Ndakaaru dafa jël safar. Maanaam Serigne Touba tey ay mbiram doonatul Touba kase, parce que léegi man li may gis mooy Touba ñoo moom màggal, Ndakaaru moo moom safar. Parce que keroog damay doxantu gis dëkk bi yëpp foo romb baas, sama xol seddu guy, ñu koy sante Serigne Touba. Tey lan ngay gis si loolu ak yow safar boo ko daan dégg da nga ko daan dégg ni tey nga gis ñëpp di ko def, lan la maanaam loolu lan nga ciy sant?
Mooy li nga wax rek, mbirum Serigne Touba moo demee noonu. Serigne Bamba dañoo ne Serigne Bamba partout, Serigne Bamba fépp, moo waral loolu. Boo xoolee li nga wax nii, safar léegi mu ngi Ndakaaru. Boo xoolee Masaalikul Jinaan rek indi na firndeel gi, ndax Touba bu nekkee ba Touba, jumaay Touba, Masaalikul Jinaan indi na ko Ndakaaru. Kon Serigne Bamba defar na lépp, départagé na lépp. Waaw, bu jëlee màggal gi yóbbu ko Touba, ñun waa Ndakaaru ñu am Pastef jël safar gi imposé ko suñu bopp fii, sante ko Serigne Touba. Mooy yaatal bi rek, Serigne Bamba li ko yaatal moo tax ñun ñu yaatu. Loolu la woon quoi.
Waaw, jërëjëf sunu mbokk Mouwahiboou TV, ci café gi lañ ñëwoon, moom mooy jëwriñu café gi. Kon xam naa dañuy doxantu rek dugg ci waañ wa, xool mbokku soxna yi fa nekk ak mbokku taalibe yi fa nekk, ndax ñëpp xam nañ ne jamono ji tàngaay lañ nekk, waañ bi tàng na trop, mais ñoom ñëpp di jël seen i ñaq, di jël seen i coono di ko tàbbal ci cinu Serigne Touba yi ngir jox ko jaamu Yàlla yi ñu lekk. Ndax Serigne Touba lii rek la ci doon wut, demam géej bi, tëju kaso bi ak lépp luñ ko dundaloo, lii rek la bëggoon, ñu am jàmm. Parce que tey Ni ko mbokk taalibe waxee woon keroog rek, bu dul woon ak moom tey, man yaakaar naa Van Damme laay tudd, kii Chuck Norris lay tudd. Tey bu ñu demee tey ba muy tudd Adama, man may tudd Fallu, sant Yàlla la, sant yonent bi, sant Serigne Touba. Ndax mag ñooñu noonu, te du yem ci Serigne Touba kese, kilifa diine yëpp yi fi jaar dañoo xeexal l'islam tey ba ñun ñu mën a am stabilité bii tey, mën a toog di sant diine. Tey Sénégal bokk na ci dëkk yoo xamante ni maanaam ci ñuy gën a santal diine, di gën a dooleel diine, ci lañ bokk. Sunu mbokk Mouhaïbou TV, ba tey safar gi du deñ, ndax ku ne safar ne café, ne waxtaanu mag ñi, waaye majjal da cee bokk. Maanaam majjal, murit defu ko ngir ñàkk wala ngir wut loo xamante ni da koy defal boppam. Lii dafa nekk ci loo xamante ni dafa bokk ci murit, maanaam dërëmu ñëpp la. Lii maanaam bi ñuy def majjal, maanaam pour wane ne safar gi wala pour wane ne dundu murit ñëpp dañ cee war a dugal seen loxo ba kenn du ci gis sa bopp. Tey ñu gis la ngay majjal, te yow maanaam bu dul safar wala bu dul lii kenn xameew la ci. Lan moo waral lii ak Serigne Touba lan la la defar tey ba nga tey jóg laxasaayu takk sa ndigg di màjjaal ngir Serigne Touba?
Waaw, salaamaaleykum, di wax bisimilah. Ah, ñoo ngi jégalu si kàddu gi nag. Waaw, majaal gii nii ñuy def nii du lenn. Waaw, parce que Serigne Touba daf ñoo defal loo xamante ne kenn defaluñu ko. Mooy lan? Waaw, daf ñoo yeewi bu mu jàmbu ñu takkoon, daf ñu ko dindil. Moo tax ñuy jaayanteeg ñoom. Wallahi suñu sañoon bokk si deretam bu baax a baax a baax, mais munuñu ko nag, mais si lii lañ mën a bokk, parce que génnuñu si gaal gi ba léegi, ñoo ngi si famille bi ba léegi. Kon di sant Yàlla bu baax a baax, di wax nag koñ bii nii nii la baaxoo quoi. Waaw, parce que ñun de ay tout tànk lañ, dañoo fekk suñuy kilifa nekk si tànk yi nii, parce que fii nii ku xamoon daara sëñ Diallo fii nii la nekkoon. Waaw, kon ñun dañoo judd si murit, yaru si murit. Waaw, su dul safar bii nii, ñun tamit dañuy yëngu si leneen, mais période bii nii moo ko laaj. Kon dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax, di kontaan si gars yi bu baax a baax, di wax tout tànk yi nag, lii nag yokkute kese lañ siy gis, duñ si mës a am tànk ginnaaw. Waaw, Pastef bu baax a baax a baax, yokku leen seen Pastef bu baax a baax a baax, parce que ay tout tànk kese fi nekk, mag yëpp dañ leen ne ñu dem toog noppalu ko, ñun ñu xar suñ tànk tubéy pour nekk si yoon bi. Kon nag Yàlla baax na quoi.
Waaw, comme ba tey rek, maanaam ku gis lii xam ne ab murit bu toogoon sax Serigne Touba ay mbiram moo koy defal boppam. Maanaam lii dafa bokk ci loo xam ne nii li tubaab di woowe traditionnel, lii traditionnel la. Maanaam ab murit buggul di toog alal di ko fekk si, déedéet. Te pourtant aka mu koo mën, mais day jóg di jaayante ngir ñëpp def seen alal ci liggéey Serigne Touba, ndax lii njëriñ la. 10 bi nga ciy def, 100 franc bi nga ciy def, wallaay lazim njëriñ la. Ndax ku xool ña ko defoon daaw, xool ko ña ko defaat ren, wallaay lazim ku defoon 10 daaw, ren ñëw nga ci 100 di ko dugal, pour wane ne mbiru Serigne Touba moom maanaam ñëpp dañ ciy bëgg a dugal seen loxo ngir lépp rafet. Waaw, kon ñu delluwaat ci waa ji jéem waxtaan ak soxna.
إلى إمامي ترضي عن الأهوال بالقيام، تبت إليك لا نفق ذنبي بي وفي الدارين كل ربي، ثبت بارتفاع آل ربي، كون أبي القاسم خير الأرض، ثبت بانتفاع كل العقلاء، كون محمد ليس الفضلاء.
Ba tey sunu mbokk Mouhaïbou TV, ba tey ñu ngi ci waañ gi, jóge nañ café gi, waxtaan ak màjjaalkat yi, waxtaan ak ñi nga xamante ni ñooy kilifa yi doon wàcce kaamil. Tey nag ñu ngi ci waañ bi, te waañ bi maanaam dañ fi gis loo xamante ni dafa xaw a yéeme, mooy maanaam ay ndaw rek a fi nekk, te ñoom ñëpp ñu pasteefu lañ, di ñoo xamante ni ay ndey daara lañ ak ay mag ñoo xamante ni dañoo bàyyi seen lépp ñëw fii. Ndax ku gis waañ bi xam ne Serigne Touba fayu leen, kenn fayu leen. Wallahi lazim dañ koy def ngir bëgg Serigne Touba. Te tax ñu toog ak koo xamante ni taxaw koo xam ne ni nag mooy Faama, maanaam di ndey daara, di ko laaj ndax moom dañuy sawar di waxtaan ak moom. Soxna Faama, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la nuyu.
Waaw, yal na Yàlla nangu ziar sëñ Fallou. Maa ngi am kontante bu baax a baax si bis bi, di doon loo xamante ne daal mbirum jullit yëpp la, ndax bi Sëriñ Tuubaa di wax kaa leen santale ma Yàlla sama borom, waxul murit bi, waxul chrétien bi, bàyyiwul kenn. Ndax boo xoolee bu bisam bi teersee sax, jamono ji day xaw a changé, te ñëpp ciy gis seen bopp, li ko tàmbalee mala yi sax ba ci doomu aadama yi. Kon bisum sant la, bisum mbégte la, Te di ñaan daal yàlla na sax, ndax ni ko waa koñ bi di defee, ñu ngi koy def si mbégte, ci taalibe, ci yar ak teggin. Te nii la ko Sëriñ Touba bëggee woon, te nii la ko sëñ Muntaxa di soññe saa su ne. Ndax wax sëñ Touba waxoon na ne bu bis bi teersee, képp koo xam ne sama mbég sa mbéga, nag ma ci santale Yàlla. Te ñun murit yi nag wala ñun jullit yi, doxuñu si leen lu dul mbégum Sëriñ Touba, ndax mbégum Sëriñ Touba mooy mbégum Yàlla. Te mbégum Yàlla, bépp jullit wala bépp doomu aadama war nga saa soo xëyee rek di dox si mbégum suñu borom, ngir xam ne àdduna dañ koo bëgg, mais àdduna lu gàtt la. Kon saa soo xëyee rek war nga dox si mbégum suñu borom. Te ñun boog ñun jeunesse su Ñaar Tali dañoo bëgg saa yu ñu xëyee di dox si mbégum Serigne Touba, ndax mooy mbégum Yàlla. Rawatina waa koñu xeer, dañoo mobiliser, dañoo déggoo, ndax bi mooy presque deuxième édition bu yaatu. Mais wax dëgg fa Yàlla, mbégte daal lañ si gis. Ñu am Pastef lañ, ñu gëm lu ñuy def lañu. Amun naa mënuñu wax daal, ndax dañoo kontaan si waa.
Maanaam kon bu ma bëggee dégg, comme li mag ñi di wax naan mbiru Serigne Touba amul tànki ginnaaw, tànki kanam la am, parce que yaa ngi ne maanaam ba ngeen koy def metti woon na. Tey yéen a ngi gis, yéen a ngi rangale seen i mbana, ñëpp ñëw. Ma gis fi ñoo xamante ni amaana bokkoo leen sax diine, bokkoo leen diine, ñii bokkoo leen sax tarixa, pour wane ne mbiri Serigne Touba doonatul mbiru murit wala tiijaan wala mbiru jullit wala ki dul jullit. Maanaam mbiru Serigne Touba dem na ba léegi mbiru doomu aadama yëpp la. Képp kuy doomu aadama nekk ci kaw suuf, mbiru Serigne Touba da nga ciy def. Loolu maanaam nan nga ko mën a jàngatee?
Waa, ni ma ko mën a jàngatee rek, comme li sëñ Touba waxoon, dafa njëkk a ñaan ilham jami alwara, yërëmal bépp mbindeef yi. Kon bàyyiwul kenn. Te dafa ñaanam goog nag dafa dal, waxuma la Sénégal mais àdduna yëpp la dal. Ndax saa su dara yëngoo, moo xam ay jafe-jafe, boo xalaatee ñaanu Serigne Touba da ngay santaat Yàlla te xam ne ñaan am na fi. Ndax ñun ñëpp mën naa ne si ñaanu Serigne Touba tey suñu mbégte su la nekk. Ndax saa su màggal si teeree, lu mu dëgër dëgër lépp dafay jàppandi, dañuy ànd ak mbégte. Kon daal Serigne Touba ba muy dem di ñaanal daal, ñaanalul ñu naan man murit laa rek, déedéet. Ñëpp la ñu ñaanal. Ñëpp la ñaan. Yoo xam jamal waraam boobu dafa law fépp. Kon daal ñu ngi sant daal di ñaan daal, yal nañu Yàlla may ñu wér, yàgg di liggéey Serigne Touba. Te xam ne daal su fekkee 6 mbana lañ fi teg wala 10, xam ne déwén incha Allah rabbi dina ko romb. Te xam ne Serigne Touba daal amul leen luy dellu ginnaaw. Di leen wax daal waa koñu xeer, jeunesse xale yu góor koñu xeer, jàppaleen taw bàyyi. Kontaan nañ ci yéen lool, ñun jigéen ñi, ñun soxna yi.
Léegi tey ma laaj la leen dernier mot bi. Tey boo bëggee sonju sa moroomu jigéen yi nga xamante ni dañuy dem Touba, te maanaam te ñëpp xam nañ Touba li ñu fa laaj laxasaayu, boo demee na nga nekkee ci liggéey bi fii nga war a nekkee Touba. Waaye defe naa ne léegi ci sama njàngat dafa mel ni léegi soxna yi bari dañuy dem Touba ngir wone fa seeni solo, ngir wone fa seeni solo, ngir wone fa seeni sañse. Te yaakaar naa Serigne Touba bi muy dem ci géej gi, ba muy dem Mayomba, bi muy dem fépp, di dem fu ne, di daj lu ne, yaakaar naa ay solo ka simmi taxul woon. Santam yëpp dafay wax jox leen nit ñi ñu lekk, jàng leen ay kaamil, jàng leen ay alxuraan, jàng leen xasida. Kon tey boo waree soññ soxna yi nga xam ne dañuy dem Touba ngir solo, waxuma nag soxna yëpp, ndax am na soxna soo xam ne ni soxna yi mel ni ñoom ak ay soxna Aadama ak ñii ni soxna Bintu, ñeneen ak ñeneen, ñoom maanaam bu ñu demee foofu ni ñu nekkee fii lu ko raw la ñuy nekkee Touba. Maanaam moo tax yokkute rek la ñuy am. Mais ci yeneen soxna yi lan nga leen di soññee, ay kàddu soññe?
Waa sëñ Fallou, li may soññ si yeneen soxna yi mooy nañu xam ne rek Sëriñ Touba wootewul soloog sumi, ndax ku ne xam ne soloog sumi moom sa kër sax da ngay soloog sumi. Kon waxul ne kaa leen solul ma sumi la, déedéet, kaa leen santale ma Yàlla sama borom la wax. Kon santale bi dafa ne na nga ci def sa ñàkk, def ci sa doole ak noo si mën a sant Yàlla. Boo jàngee alxuraan jàngal, soo jàngee xasida jàngal, soo mënut nga liggéeyal ko. Waaye waxuñu yenn jigéen nu ñuy def ay caaye, def ay kurus wala def ay sëba yoo xam ne yëfi góor la. Te sëñ Muntaxa dafa ne bépp jigéen buy nuru nuru góor wala bépp góor buy nuru nuru jigéen bokkoo ci yoon bi. Te Sëriñ Tuubaa diglewul loolu. Kon dama leen di ñaax sama yéen mbokk soxna yi, lillaa bu ngeen demee Touba yiw leen, santale ko, te xam ne ni ngeen fii sonne ci mbana yi, Touba ñoo ko gën a yeyoo. Ndax Touba dañuy woote ay gan ñoo xamante ne moo xam ay murit lañ wala duñu ay murit, ñun dañuy bëgg ñu benn ñooñu jox leen suñu coono. Te loolu soloog sumi waralu ko, déedéet, da nga jël xasaay bi teg ne te xam ne mbana yi ñu ngi fay xaar ak yeneen ak yeneen yoo xam ne daal du soloog sumi. Waaw, loolu daal laaj dénk sama mbokk soxna yi.
Ba tey ñu ngi nuyu di ziar bu baax a baax soxna Faama, ndax kii maanaam soxna su royukaay la.
Ndax fii la dëkk ci koñ bi, waaye saa boo ko gisee fu muy jaayee mu ngi xasidaam ci loxoom. Kon tey dama naan kii royuwaay la. Di ñaan rek comme li mu wax ci soxna yi rek, kàddu sonjee la rek, parce que waruñu toog sax di xaar ba Sëñ Muntaxa di ñu sonju naan nii ngeen war a defee ak nii. Ku ci nekk war nga xam lan moo la war sa digganteeg Serigne Touba, ndax yaakaar naa dem Touba nekk ci jumaa ja sinap ba pare ñibbisiwaat naan rang bi dafa gudd te amoo fa benn benn soxla. Maanaam yaakaar naa loolu moom boo demee ba koy def, toogal sa kër, ndax maanaam képp ku dem ba jàkkaarloo xabrulu Serigne Touba, xabrulu Serigne Saliou, maanaam war nga fa ñaan say soxla. Leneen lu mooy dem ba foofu fotow génnaat. Kon dañuy dugg fële parce que gis nañ fële ñoo xamante ne ni bokkuñu diine te chaque année dañ ci tabbal seen ñaq, di ci tabbal seen doole. Ñooñu tamit foog ñu laaj leen lan moo waral ñuy def loolu ak maanaam lan lañ gis ci yoonu murit.
Asalaamaaleykum mbokku jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak seen sant, di leen ziar ci bis bu tedd gii nga xam ne moom la suñu sang Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké di namoo, muy bis bi nga xam ne ci la natt yi tàmbale. Mu ne bépp murit boo xam ne gëm nga ko da ngay jël ndigal ci moom te it di jullit, na nga ko ñëw santale. Moo waral tey jii suñu bis bi ñi ci màggal màggal googu ñu naan safar. Ñu am ñoo xam ne nekk ñoo ngi ci suñu biir, ndax bu ñu nee sëñ bi Serigne Touba, Serigne Touba, Serigne Touba ñëpp la, amul xaaji, amul seen, amul tiijaan bi, amul laayeen bi, amul murit bi. Sëñ bi sëriñu ñëpp ñëpp la, ndax bu mu ñëwee daa yeesal diine gi, ñëwul andi diine boppam, dafa ñëw yeesal diine gi. Waaw, muy diine bi nga xam ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fii la ko bàyyi woon, mu doon jëwrinam ñëw di yeesalaat bis boobu noonu. Fi nga xam ne l'islam fa la jooyee, gisul kenn ku ko jàppale, fa la ñëwee sëñ bi yëkkati ko. Moo tax nekk ñuy ñëw tey jii di am ñenn suñu mbokk taalibe yoo xam ne dañoo ànd ak ñoom ci liggéey bi, ñu doon ay beneen wet bi, du doon suñuy mbokku chrétien yi. Am koo xam ne dañ koo ràññee ci suñu biir, di suñu yaay, di suñu dëkkandoo, di suñu lépp, di soxna Sabel. Moom nga xam ne lu ñu programme lu ne moo ngi ci, xoolu ne ay julli lañu, xoolul lenn. Saa yu liggéey bi taxawee, muy ci murit gi, muy ci beneen côté bi, ndax moom dafa jóg pour defar koñ bi. Loo lu ñu xalaat ci koñ gi lu rafet rek, moom loxoom moo ci biir. Moo tax ñu bëggoon ko interviewé tey, mu wax ñu lu mu xam ci safar gi ak lu mu xam ci koñ bi ak lu mu xam ci dëkkandoom yi. Bisimilah, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna Sabel, ziar nañ la.
Maa ngi lay delloo ziar.
Waaw, bëggoon nañu xam sa tur, sa sant ak fi nga dëkk.
Man maa ngi dëkk fii koñu xeer. Ñu may wuyoo yaay seex, ndax boo amee seex rek sa tur réer na. Ma leen di gërëm lool parce que ba ma dëkkee si koñ bi ba tey gisuma fi lu ñaaw. Nee nañu bërëb boo fa demee ñiy doxee benn tànk, bul soppi doxin, doxeel benn tànk comme ñoom. Ñu ne tam yaay seex day tëddee njaaxaanay, moo tax lu rafet rek moo war si man. Waaw, waaye lu ñaaw waruma. Damaa ñëw fekk ngeen nekk ak jàmm, ma nekk ak jàmm, ànd ak yéen. Comme jàmm jooju nag ñëw naa fekk ko fi, duma ko mos a yàq, may ànd ak yéen ba géej gi fer. Waaw.
Waa soxna Sabel, bëggoon nañu xam loo xam ci safar, bisu safar gi tey jii.
Ah, lu ma xam si lii, xam nga toujours ma ne leen lii lan la ngeen ni, mais tey expliqué ngeen ma, ma xam ne lii da ngeen di pare pour dem màggal. Boo leen di pare pour dem màggal nii ngeen di def. Waaw kay, léegi nag yal na leen Yàlla yóbboog jàmm, ngeen ñëw ak jàmm, fekk fi jàmm. Te lii ngeen sombi yal na gën a jëm kanam, yal na si Serigne Touba gën a teg loxoom. Waaw.
Léegi soxna Sabel, comme que yow da ngaa njaboote waa koñ bi, ñu bëggoon xam daal loo ñuy xelal daal, looy xelal jigéen ñi, looy xelal mag yi, looy xelal ndaw yi ci koñ bi, nga xam ne lii ñu def nii nga xam ne dafa rafet ba bëgg a dee, nan lañ koy gën a yokkaatee ba ñëpp ànd, ñun ñëpp doon benn.
Dama bëgg fu ñu toog nañuy doon benn benn. Ku am nakar ñu dem song la ak nakar boobu bokk koog yow. Ku am bànneex ñu dem topp si la bokk bànneex boobu ak yow. Kii jaar nii, kii jaar nii, waruñu, loolu du suñu cër. Waaw, benn lu ñu wax lu ne rek, bu ñu neeti lii buñ ko defee du jëm kanam, moo boobu boo koy wax rek, moo boobu mooy des si biir koñ bi, du mun a deñ. Dama bëgg lu ñuy sombi rek Nañu jógandoo, dóorandoo ko, toogandoo.
Waaw. Waaw, jërëjëf yaay Sabel, ñoo ngi lay sant di la gërëm, di la jox sa wàccuwaay, di la ne yow moom benn nga si ñun. Waaw.
Ba ñuy def fii communion, waxuma ko ko, dama ko ne Cheikh Gueye, chaise yi ñaata ngay loué? Mu ne ma yaay Cheikh, bu ma ko waxati. Ma dem sama kër, le lendemain bi ma ne xale yi dem leen baleel ma kaw terrasse. Ñu ba ñuy bale, ne ma yaay, fekk nañu bâche, fekk nañu chaise. Ma ne leen kan moo ko indi? Ñu ne ma ah, ñun xamuñu. Ma ne leen xamu leen. Ma wàcc ne Cheikh Gueye, waa lii ngeen def sama kaw sama kër nag, yaay Cheikh, doom yi duñu say doom, ñun ak yow ñoo ko bokk, te man seen nijaay laa. Yow ku am dëj yaa ngi fi, ku am mariage yaa ngi fi, lu waay di def yaa ngi fi. Ma ne ko àdduna amul solo, ñun ñëpp benn lañu. Comme kooku mënuma koo fay, bu ko neexoon yooyu bañ koo fekk. Ñoom baaba wax noppi, sama biir barigo bee ñu ñëw feesal ko boisson, jënduma si dara, dugal sama doom nag estati, genn wàll gi yëpp mere ma. Ma ne leen bu leen ma mere, man bu ma fi doon def dara rek di ngeen ko yëg. Lii de baabaa ko def, nga xam ne àdduna amul solo, rafet daf ko rafetal rek. Comme bés bu ma fi xewlee nag, bu leen wóoree ngeen xam ne bu boobaa wax du jeex de. Jaara caama ngoog.
Ma ne kii mooy yaayi Sabel, moom chrétien la ci biir jullit yi, waaye boo ko gisee moom day mel ni doo ko xàmmee sax moom ak jullit yi ak chrétien yi. Ñu koy sant di ko gërëm bu baax, di ko ñaanal mu ànd ak wér, Yàlla defal ko sutura, njaboot gi mu bëgg, fu mu bëgg njaboot gi egg fa, Yàlla na ko fa Yàlla suñu borom yeggale incha allah.
Waaw, salaamaaleykum sunu mbokk internet yi nga xamante nii ñoo ñuy suivre ci Mouwahiboou TV. Waaw, ba tey rek safar gi nuñ ko waxee rek, ñu ngi ci ba léegi. Duggaat ci soxna yi léegi léegi, ñii nga xamante ne nii dama naan dañoo bàyyi ko fu sori ñëw ba fii te Serigne Touba tax, safar gi tax. Comme li ma waxoon sànq rek, mbiru Serigne Touba dem na ba léegi amatul murit, amatul tiijaan, amatul dara. Gis nañ fële léegi léegi bi ñu demee ci waañ bi, soxna soo xamante ni bokkuñu diine, te dañ ko seetlu depuis ci première édition ba léegi, lu ñuy defal Serigne Touba da ciy tàbbal ñaqam, da ciy tàbbal dooleem. Ñu toogaat ak soxna soo xamante ni mu ngi jugee ba Parcelle, waaw, di taalibe Cheikh, waaye bëgg gi mu bëgg Serigne Touba, bëgg gi mu bëgg Serigne Saliou, ñu koy laaj maanaam diggante sa diggante ak Serigne Touba. Soxna si, ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaar.
Maa ngi delloo ziar sëñ bi, maa ngi nuyu ñëpp nag ñu ma fekk.
Tur bi lan la?
Ah, maa ngi tudd Soxna Mami, taalibe Serigne Babacar Sy Sidi Fagé mi ci jawaar. Waaye nag taalibe Seex bi dafa ñëw ci fu murit yi, ndax doomu nijaay doom bàjjen lañu. Waaye nag balaa may doon taalibe Cheikh, damaa njëkk a doon murit, ndax ci xel koom bu njëkk ba ca laa bokkoon, ca ña ci doon dem. Liggéeyal naa tuuti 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 Serigne Touba. Xëy na nag liggéeyalu ma ko lu bari, mais xaw naa ñàkk naa tuuti ci moom. Te mbiram nag dafa doon loo xamante ne dafa saawaan baawaan, ñëpp ku nekk mën nga cee am barke. Man nag damay faral di dégg ñu naan murit am na, tijaan am na, ñun ñëpp benn lañu, ndax doomu nijaay doomu bàjjen lañu. Tekki tamit lu baax ñëpp ko bëgg, murit yi gënuñoo bëgg Serigne Touba de, ndax fu baax moom ñëpp ko bëgg. Te Serigne Touba, Serigne Touba ñëpp la. Balaa nga koy mën a xam mooy bi ñu waajal màggal gi ba léegi, safar gi foo tourné mbana yee ngi tege, berne yee ngi tege, yu baax yee ngi tege. Kon dañuy ñaan Yàlla ci darajey Seydina Mohamed, Yàlla nañ ko yàgg a fekkee ci barke yonent bi. En tout cas daal tijaan bi ñëw na daal ceefu murit yi.
Maanaam ba tey li ñuy wax rek, tey soxna Mami, bu weer wi tollee fii, ban yëg-yëg ngay am? Comme li mu wax rek ne Tiijaan la, man maa ngi nii sëñ Fallou Njool Fuuta rek laa bëgg, ay waxtaanam rek laay déglu, léppam laay déglu. Pour wax ne léegi rek, comme ni mu ko waxee rek, amatul murit, amatul dara, diine moo ñu ñor, jug jàpp ñun ñëpp jaayante ngir diine jëm sa kanam. Soxna Mami, weer bi bu tollee fii lan ngay yëg, ban yëg-yëg ngay am?
Ah, weer wi nag sëñ bi moom bu ci tollee moom ni ñëpp rek di yëg, murit yi li ñuy yëg rek la ñëpp di yëg, ndax lu baax moom ñëpp a ko bëgg. Kaay ma jëmale la ci yoonu Yàlla sunu borom, foo ko dégg da ngay daw ba fex. Asamaan nag weer wi di weeru yërmande, nekk weer woo xamante ne weeru safar la, di weeru màggal. Weer wi boo gisee rek bis bu ne am na lu mu laaj. Weer wi ba mu amee ba léegi xewal bee ngi taawaan di baawaan. Kon dañuy ñaan Yàlla ci barke Seydina Mohamed, di murit yëpp di yëg rek, loolu la ñëpp di yëg. Tijaan yi daal dañ leen a gën a muus, dañoo ñëw laxasu ci yéen, doomu nijaay doomu bàjjen. Di laaj
Maanaam pour dégg day kal.
Waaw.
Ci ñi ko xamul, balaa ñuy jàpp ne maanaam dafay jugte ay waxu tooñ, maanaam kal la. Moo tax ñoom Tiijaan dama leen di tooñ sax naan leen lekk rek ngay ni, parce que léegi-léegi bi muy ñëw dafa indaale pot boo xam dafa def ton, maanaam pour kalante suñu diggante ak ñoom. Ma ne ko da ngaa tege ne fii tantu murit du am lekk bu doy nga indi ton, pour ñi ko xamul balaa ñuy jàpp ne leneen la.
Waa kalante la rek, doomu nijaay doomu bàjjen la. Yéen ni ngeen ñu koy waxee rek.
Murit yi da ngay gis xale yu ndaw yi dañ naan la Tiwaawoon boo fay dem boo amul bat si doo lekk. Moo tax nag tey nag ma ñëw njëkkee ko ci yéen tamit, indi leen potu ton ne di xool nag ndax berne yi doy na am déet. Di ñaan Yàlla daal, yàlla na Yàlla def jàmm. Vraiment lépp doy na ci subaak léegi, berne yi doy na, xasida yi wàcc na, yàlla na ko Yàlla def xéwal ak àjjuma ji, Yàlla bu mu doon sunu mujjantalu safar ci barke yonent bi.
Waaw, comme li ñuy wax rek, Yàlla bu mu doon sunu mujjantalu safar. Ba tey rek ñu ngi ci, parce que lii dafa neex, maanaam woote santale leen ma Yàlla, ñëpp ñëw di la santale sunu borom, maanaam di jël seeni alal di ko togg ngir santale la sunu borom. Serigne Touba maanaam dafa jiw rek, waaye ñun ñoo deqi lépp, ñun ñoo lekk lépp. Ndax ba muy dem Maayomba, bañ koy tëj ci kaso bi, ba muy nekk ci géej gi, la mu daj lépp ngir sunu borom, tey ñun ñoo fayeeku lépp. Parce que tey ku xool lii nii, li ma waxoon sànq rek, bu dul woon ak Serigne Touba, tey man Vandam laay tudd, ñii tey mën nañ tudd beneen beneen tur. Tey bu ñu demee tey bañ may tuddee Sëñ Fallou, pour wane ne yoonu murit dafa saan baawoon. Di delluwaat ci soxna yi, sunu yaay booy yi. Yaay booy, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Maa ngi lay fay bu baax a baax.
Waaw, tey yaay booy, ñu bëggoon la poser question bu gàtt rek. Tey maanaam sa yëg-yëg, maanaam bu weer wi tollee fii, yéen ñii nga xamante ni yéenay sunuy ndey daara, jiituñu ci mbir mi, yàgg a liggéeyal Serigne Touba ak Cheikhul Khadim, yàgg a liggéeyal diine, tey maanaam lan ngeen yëg bu weer bi tollee fii?
Mbégte rek la ñuy àndal, mbégte rek, kontaan lool, ndax dañ ñoo yar ci loolu. Man maa ngi fàttaliku bi may première màggal may dem, sama maam Maguette Seck laa àndal. Te lu jiitu loolu, man xam nga Mbàkke laa yoroo, fu ñuy wax Njatara, foofu laa yoroo. Mbégte rek la ñuy àndal, moom màggal gi moom mbégte rek la, loolu rek la ñuy àndal vraiment, di sant rek, di ñaan Yàlla fekke ko ay at yu bëree bëri. Lépp luñ ci ñaan rek, Yàlla na ko Yàlla def si daraje Seydina Muhammad.
Waaw yaay booy, ba tey rek benn kàddu bu mujj rek, maanaam yow da nga yàgg a jàpp ci safar gi, ci ba muy nekk 4 kilo yàpp la ñii ñëpp doon taxaw, ñoom ñëpp di ci jàpp. Tey jii boo gisee Serigne Touba dem bay wàcceelu ay yëkk yoo xamante ni jaamu Yàlla yi, ndongal daara yi, taalibe yi ñoo koy jaayanteel Serigne Touba, te daray caaxaan nekku ci, lan ngay gis?
Kontaan rek, xanaa kontaan rek. Mbirum Sëñ Touba moom tànk kanam la am, amul tànk ginnaaw. Safar goo gis ci àdduna mu commencé peese yàpp, kanam rek lay jëm, kanam rek, kanam rek, ndax yoonu dëgg la, yoonu dëgg moom kanam rek lay jëm.
Waaw, comme sunu mbokk internet yi, dañ leen di bàyyi ndax ñu ngi waajal jumaa ji, te maanaam waa safar gi dañoo sàqu woon ci safar gi seeni safaru koñ mu doon ci ajuma yi, pour nga xam ne jaamu Yàlla yi bu ñu jullee ba pare dinañ leen mën a téye ñu xéewlu, ndax Serigne Touba noonu la ko bëggee woon. Ndax bi mu koy wax dafa ne santale leen ma Yàlla. Lan ngeen may santalee Yàlla? Mu ne togg leen ay xéewal, jox jaamu Yàlla yi ñu lekk. Waxul jullit bi, waxul chrétien, waxul li, jox leen képp kuy doomu aadama mu lekk, jàngal leen ma alxuraan, jàngal leen ma xasida. Kon ñu dem julli jumaa ji ba pare, après ñu dellusiwaat incha Allah.
وشيطان بمن قاد لي رحيا عن الله والمختار لغد سرت راديا وقد كبكب الشيطان لقد باع مخفيا وجوه سهاب الملك لغى واجه الرداء بترد وإرداء كما أدمنوا نفيا ثبات الردى بالله والمنتقى النبي مراد ومسنئا بلو لازم الجريا بريت لوجه الله من كل موزئ خليلا حبيبا الذي طيب المحيا أجابني الباقي الذي لا يرد لي كالمسترات الدار رمز قاد لي تيا لمن ساسها الأعداء الحمد
الذي خاد للبغيان.
لرب الذي لا
ينزل دار لي أسن.
شكري وحمدي
تاركا ما هوى نهيا.
هو الله الرحمن
وهو الرحيم من
إليه انتهى بالمنتقى
دام مرضيا.
محمدنا المختار
قد بان كونه
رئيس الورى من
لازم الخيا.
نبي رسول
والمزايا جلية.
ووجهه للخلق
من لم يزل حيا.
أزال به الرحمن
ما قنع العدا.
عليه صلاة الله
لما جاد واستحيا.
له ما نفى الشيطان
والضر والبلاء
إلى غيرنا وانقاد
لي صفو والبغيا.
شكرت الذي أردى
عدوي مواجها
إلى خيري الشيطان
بالياس من فيا.
يسوق لخير من
هداني بسيره
يقينا ومن لا
يملك الفهم والدريا.
طواف العدا
لخير فمن
مسالمتي بالدور
بلا يعتوي هديا.
أجابني الباقي
الذي ما تكرمه
بخير ولي قادر
منى لا بغيا.
نباك لخير
مدى خير سافه
يوجه للباقي
به سمع والريا.
إلى خير بالله
به برسوله
يمين الذي لم
بل البر والوحيا.
لقد بان لي أن
المقفى رسول من
يقلدني سرا
يوالي العدا خزيا.
رفعت سنائي
المقفى وحزبه
كما قصدك نحوي
ما ربه محيا.
جزاء الذي لي خير
في عام دسس
جزاء من الماهر
أنا مسمع الخسيا.
جزاء الذي لي خير
في عام دسس
جزاء من الماهر
أنا مسمع الخسيا.
يسوق لخير
إلى خير رواما بلا لقيا ما قصدك لمن هداني بربه عليه سلام من بي قاد للرعيا.
Salaamaaleykum sunu mbokk internet yi ñuy suivre suba ba léegi ci Mouwahiboou TV. Ba léegi ñu ngi ci safar gi, safaru koñu xeer bi, mu tombeek 12 jours, 12 fan ci weeru safar. Ñu ngi ci safar gi ci guddi gi. Gis nañ fi ku ci mel ni sëñ Xaadim Njaay tasawuf, gis nañ fi ku fi mel ni Modou Mbuub, jàngkatu nabi. Ñu dugg ci gaay rek xool waxtaan ak sëñ Xaadim Njaay lan moo waral teewaayam ci safar gi. Tey sunu mbokku internet yi nga xam ne ñoo ñu suivre ci Mouwahiboou TV, tey nag dañoo am gan gu ñu toogal, muy koo xamante ni sëñ Xaadim Njaay ñëpp xam nañ ko ci yoonu Serigne Touba, ñëpp xam nañ ko ci waxtaanee mbiru Serigne Touba. Sëñ Xaadim Njaay tasawuf tey ñu gis ko ci safar si guddi gi, moo tax ñuy ñëw di toog ak moom di ko waxtaan, di ko nuyu, di ko ziar bu baax a baax. Ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax, sëñ Xaadim.
Waaw, jërëjëf sëñ Fallou, maa ngi lay fay di la sant bu baax ci interview bi, di leen ñaanal Yàlla suñu borom may leen li ngeen bëgg lépp, ngeen amee ko ni ngeen ko bëggee, am ci lu koy njort.
Dëgg la, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Sëñ Xaadim Njaay, tey ñu gisoon sa taxawaay, sa teewaay ci safar gi. Maanaam jot yombul, ndax ñëpp xam nañ jamono ji maanaam fi ngeen toll yéen ci waxtaankat yi ci safar yeeg ci mbiri Serigne Touba, màggal gi jege. Ñu bëggoon xam sa teewaay ci safar gi, lan moo ko lumb, lan moo ko waral?
Jërëjëf sëñ Fallou, day liggéeyal sëñ Touba, ndax sëñ Touba moo waxoon ne ku ma liggéeyal rek ma fay la, ndax Yàlla moo ne ma waxal nit ñi ñu liggéeyal la, ndax yow ku la liggéeyal maa koy fay. Ba loola taxoon na moom ci boppam mu defar warga bés bi mu amee Noël boobu, defar warga jox ko mag ñi fa teewoon, ne leen kon nag damaa bëgg a liggéeyal sama bopp man ngir sama borom fay ma. Te it ñun la Yàlla boole ak sëñ Touba. Ñi judd fekkuñ sëñ Touba amuñ sens boobu, ñi nga xam ne dañu fekk sëñ Touba xewee amuñ sens boobu, ñun nag ñoo fekk lépp. Kon su lu mel ni dikkee muy màggalu sëñ Touba di bésu cant, mu woote ko ne sant leen ma ci Yàlla, moo tax ñépp nag di jóg di dem. Bu ñu defee lu mel nii nag ci koñ bi pour waajale ko màggalu Touba, te man koñ bi mooy sama lépp, damay wax ne koñu xeer mooy sama njiglaay, ndax fii laa nekk, def naa fi def daanaka lu mat 15 at. Kon yaakaar naa ne koñ bi def maa jig, loolu moo tax ma ñëw def ko fi, fekk si samay rakk, samay xarit, samay jarbaat, ñu yëg ne kenn laaj seen biir, donte dañu may woo ci programme dëgg la, waaye nag kenn ku sañoon lépp lu ñuy def fa nga xam ne ba ngay xew foofa nga xewee, fooy wàlli rek foofu dafa tëggul, loolu tax.
Comme ni mu ko waxee rek, sëñ Xaadim Njaay mi tey loolu mën naa ko seede ci moom, ndax nit ku baax la, nit ku oyof la, nit ku wàcce boppam. Ndax saa bu ñu xëyee ñun tey bu ñu demee ba gën a sóobu ci yoonu murit, sëñ Xaadim Njaay mi da cee bokk. Ndax fii la daan nekk, ñu ngi ko doon fàttaliku ba ñuy nekk tout tànk, mu daan def ay gàmmoom. Ñun ñoo daan nekk tout tànk, daan yenu booli, daan ko indi fii ci jàkka ji. Te ba léegi wàccoowul ak ñun, ndax ba léegi saa boo génnee sëñ Xaadim Njaay fii nga koy fekk. Ñu gis nag jàngkat yu bari jaar nañ fii, dëkk nañ fii ñaari tali, dëkk nañ fii ci koñ bi, woo nañ leen ci safari, waaye sëñ Xaadim Njaay du xaar sax ku ko woo. Wallahi chaque année mooy waxtaane safar gi. Beneen bis topp, sëñ Xaadim Njaay, safar maanaam ñu bari dañuy réere mbir, lan mooy safar ak lan mooy màggal?
Sëñ Fallou, safar boo ko waxee weer la tudd, mi ngi mel ni nga naan lan mooy koor, lan mooy weeru koor, lan mooy tabaski. C'est-à-dire importance bi daa tax ak li ñuy def ci biir ba far nit ñi naan safar. Mais bés bi sëñ Tuubaa génnee, nga xam ne ci la ko tubaab bi doon jàpp, nga xam ne tey buñ ko jàppoon l'islam fa lay jaare, mais Sénégal fa la tubaab yi di jaare teg seen loxo ci réew mi ba lañ jël indépendance, faaw ñu def ni Algérie def, mooy xeex bañ rayal ñu ay millions, wala ñu xeex ak ñoom ñu rayal leen ñu bari. Léegi nag Yàlla may nu ko ci sunu jàmbaar jooju nga xam ne doomu Sénégal la, fi la juddoo ci réew mi, yaroo ci réew mi, jàngoo ci réew mi, yor léppi nit ku ñuul, muy Seexul Xadim, ba noppi doon wuutu yonent bi alayhi salaatu salaam di xutbu samaan. Yàlla tuddee ko Xaadimu Rasul, ba noppi liggéeyloo ko Taggaloo ko Rasulullaay, mu yor facette yu bari. Bi mu dikkee nag, fekk na jamono boobu tasaaroo am na trop. Mu fexe ba boole ñëpp, boole xaadir, murit, tijaan, ñëpp la boole, yor projet de société, liggéey ci liggéey bu rëy. Ba loolu moo tax mag ñi biñ demee ba retour ba xool ne kii kat lañ doon wut ci Yàlla, la ñu jafe woon mi ngi ci jëmm ji, la ñu wëlbati ko bàyyi lu ñu nekkoon topp. Ba tey jii comme yéen ñi ñëpp loolu la leen indi. Waaw, léegi nag bés bi mooy bés bi mu génnoon, daje bi nga xam ne moom la daje woon ak tubaab bi. Leclerc moo defoon arrestation bi muy 10 août di 1895, moo sabab ñu yóbbu ko Ndar, atte ko ci conseil privé bi le 5 septembre. Dogu ne nañ ko génn dëkk bi ba waa réew mi dootuñ ko gis, parce que influence bi nekk ci moom, soo lëggatee Sénégal yi dañ koy gëm. Loolu ñu doon daw ci moom nag, Yàlla fay ko ko. Sëñ Tuubaa ne nag li ma Yàlla defal damaa amul lenn lu ma ko sant lu kon képp koo xam ne sama mbir sa mbir la, sama mbég sa mbég, kaay sant le ma Yàlla. Loolu mooy safar.
Parce que gis nañ loolu, sëñ Xaadim, parce que maanaam ñun ba ñuy nekk tout tànk dañ daan dégg safar rek, maanaam weeru safar, weeru safar. Waaye ci li ma gis, sëñ Xaadim, dafa mel ni weeru safar léegi Ndakaaru ñoo ko jël. Maanaam màggal gi Touba la, Ndakaaru léegi dafa mel ni dañoo pasteefu ci safar. Parce que fan yii yëpp damay dox, waaye foo romb ci Ndakaaru ay baas la. Te loolu li nga ne Serigne Touba li mu doon, li mission bi mu demoon, dama yaakaar est-ce que Ndakaaru commencé wuñu gindiku di soppi ko ngir Serigne.
Ni nga wax noonu la, parce que boo xoolee tey koñ bi, daje bu fi daan xew, yow daje xale rek laa la bëgg a wax. Li ëppoon seen daje mooy ay kermesse ak ay yeneen football ak ay sabar, yooyu moo gën a neex xale. Mais léegi yaa ngi nii, li la gën a neex fi ne, li la gën a mën a animé mooy soo toogee liggéeyal Sëñ Tuubaa, ci ngay amee sa yëg-yëgu bopp. Kon nag lu mën a def, danoo am koo xam ne dañu dem ba yëg ne ndekete mooy sunu lépp. Léegi tubaab bi lim nu doon imposé dina ko jéem a wan, indi fi làkkam, indi fi ay aadaam, indi fi yëppam. Mais boo xoolee fi ne Dakar, loolu dafa dem ba yàgg, loolu lépp dafa dañ. Léegi rythme bi nga xam ne moo nekk mouridisme léegi moo remplacé loolu.
Man sëñ Xaadim, loolu dama ko gëm, ndax safar gi ba ma koy door ci 2 kilo yàpp laa tolloon. Ñu toog, ma ne sama mag bi Cheikh damay safar, mu reetaan ma ne ma galas dëgër nga fit. Ma ne ko billaay damay safar, ndax nee nañ ma sëñ bi neel damay def rek nga seetaan ko. Boobu 2 kilo yàpp yooyu, maanaam sëñ Xaadim, sama mag bu jigéen Bintu moo ko génnoon ci desitu xaru tabaskeem, ñu def ko ñaari ci nu mbaxal. Wallahi at wa ca toppaat, no at ba njëkk xaal lañ def, beneen bis topp ñu def 2 kilo yàpp, année ba ca toppaat ñu wut cinq ginaar. Tey sëñ Xaadim ñu ngi ci ay yëkk. Maanaam man loolu dama ko gëm. Keroog dama toog, gaay naa ma fàllu, pourtant yaa kere li man leen déedéet, dama di ndaw rek, xëj na Serigne Touba moo jaar la xel mi ci man, waaye du man. Beneen bis topp, sëñ Xaadim, murit nan la war a doxalee? Ak tamit dafa am lu ñuy jaaxal, maanaam dañuy dem Touba gis ñoo xamante ni buñ fay dem, sëñ Xaadim, seeni valise la ñuy yóbbu di solo ko simi. Maanaam lan la murit war a comporté woo bu demee Touba, ak murit nan la war a comporté woo ci màggal?
Jërëjëf, wax laaj bu am solo. Maanaam bu ñu xamoon ne dañuy dem Touba, dem ci barab boo xam ne suñ faatoo foofu lañ bëgg ñu suul leen, barab boo xam ne boo tilimee ci àll bi foofu ngay setee, barab boo xam ne boo fa demee da mën ngaa waat ci Yàlla ne di nga fa daje ak malayka yi, di nga fa daje ak xutbu samaani, di nga fa daje ak nit ñu baax ñëpp, ndaxte barab la boo xam ne Yàlla moo ko tànnal sëñ Touba. Soo amee yëg-yëg boobu, kon lépp lu wuute bëgg-bëggu Yàlla, bëgg-bëggu yonent bi, bëgg-bëggu sëñ Touba doo ko def, te sëñ Touba du wuute ak yonent bi. Kon soo fa demee da ngay fexe ba ña fay ñëw nga gën faa correct, waaye nag nga xam ne sëñ Touba aw ñaq lay fay. Kon soo fa demee pour taxaw solu sumi solu, yow da nga dem pour wane sa bopp, da nga dem pour défiler, mais doono foofu kenn du fa défiler. Foofu dañ fay dem pour takk sa ndigg, pour liggéey tur sa ñaq, ndax sëñ Tuubaa moo ne fa kullu man xaddama ni aw saara fanaj yi wax fit loo aw saara, ku ma liggéeyal fay ko, jégal koy bàkkaaram, wala ku ñëw siyaar si ma. Kon ku dem Tuubaa ngir màggali da nga war a am pas-pasu ne naa fexe ba dundal bés bi. Léegi nag dundal bés da nga koy def lu dëppoog li boromam bëgg. Sëñ Tuubaa dafa am lu mu bëgg, dafa am lu mu fa tere.
Kon yow mi nga xam ne man nitu Sëñ Tuubaa laa, nga xam ne tey soo génnee ci àll bi, tubaab yi léegi ñoo tàmbali di bind Sëñ Tuubaa, di bind Sëñ Tuubaa, commencé di découvrir Sëñ Tuubaa. Ba léegi Chinois yi dugg nañ ci. Boo demee sax côté Haïti yeeg léegi dugg nañ ci. Ñoom nee nañ xamuñ woon ne nit ku ñu ko mel nii am na ci àdduna. Biñ demee ba gis ko lañ commencé di ko gëstu. Léegi xale yi nga xam dañuy jàng ci seen université yi, dañ leen di obligé fi nekk ñu gën a gëstu bind Sëñ Tuubaa fu mu laa duna toll. Léegi nag ñun ñi nga xam ne ñoo ko moom, kon liñ nekkoon ñu génnee ñu ca, dugal ñu ci ak murit, dugal ñu ci taalibe, dugal ñu ci safar. Kon dañoo war a mel melokaan woo xam ne ñooñu buñ dikkee ne ah, ñi kat comportement bi ñu yor, ñoom xam nañ Sëñ Tuubaa, dégg nañ Sëñ Tuubaa. Ndax Tuubaa barab bu am barab bu sell, kenn ku ne da nga ko war a respecté, am yëg-yëg, fonk ko ci col li ngay sol. Fexe ba même bu fekkee da nga nekkoon nit ku gaaw a mer, nga ne man daal su ma demee Tuubaa 3 jours yi ma naa fas yéene du ma mere kenn. Su fekkee da nga miinoon def loo xam ne lii neexu la, parce que nit danay def loo xam neexu, nga ne man de Tuubaa su ma fa dem bi yoon fas naa yéene du ma fa def lu bon. Tuubaa daal fas naa yéene du ma fa dem, comme ni ñu dem Màkk, Màkk boo fa demee doo fa def lu bon. Léegi nag noonu nga koy jàppee benn barab, ni ngay respecté yonent bi, dañ ne soo ñëwee fi nga xam ne fee Rasulullah fa, fii Xaadimu Rasul fa nekk. Su ko defee nag nga jàppee noonu Touba, mooy tax léegi Touba barab la bu Sëñ Touba jógee ci aljanna. Daa bëgg tamit ñi fi dëkk bu ëllëgatee si biir noonu ñu dëkkee Touba, noonu la ñuy demee dugg aljanna. Kon nag ku fa dëkk rek war ngaa yor melokaan wu rafet woo xam ne bu la sëñ bettoon tey fa nga toog wala kër gi nga dal, doo jóg naan xaar ma defar, xaar ma sensé waat si li ma sol, xaar ma nangam, parce que Sëñ Touba tax nga ñëw, keneen taxul nga ñëw. Kon da nga war a yor melokaan wu rafet, comportement bu rafet, col bu yiw. Tey yomb naa jeex te balaa amati déwén, te xamuloo ndax déwén nu muy demee. Dañ ñaan Yàlla yàgg koo def. Kon nag kuy dem rek yor melokaan woo xam ne tey ku la gis dana ah, kii de wax dëgg dikk na pour màggal.
Waaw. Kon dégg nañ kàddu sëñ Xaadim Njaay. Ku xam sëñ Xaadim Njaay xam ne dama naan missionnaire u Xaadimu Rasul la, parce que tey ñii ñooy sunuy magi daara, ñii ñooy sunuy kilifay daara. Kon maanaam di ay kàddu sonjee rek la joxe ci ndongo yi, ci ñun tuut tànk yi nga xamante ni dañuy dem Touba. Maanaam li mu wax ñëpp dégg nañ ko, mooy képp ku am sa gàkk-gàkk balaa ngay dem Touba, yaakaar naa nee na nañu préparer suñu bopp ba lépp luy lu ñaaw ñu ba ko fi, dem fas yéenee ñaan fële, ñu raxasal ñu lépp, ñu màggal ci jàmm, ñu bisi ci jàmm. Sëñ Xaadim, ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax, di la sant bu baax a baax, di la gërëm. Ñu ngi lay bàyyi nga yegg ci kii, incha Allah. Jërëjëf.